Ci plateau bi ñu toog waxtaanee actualité politique, parce que ñu bari dañ lay laajte fa la Père Lamine nekk, parce que nekk na koo xamante ni bu waxee xam-xam day jip, bu waxee li muy wax day am fu mu ko teg, aussi day wóor ba ku ko dégg rek da nga koy bëgg, aussi tamit di ko xaar à chaque fois bu waree def sortie nga toog di ko seetaan. Mais papa, fi ñu ñëwaatee ci ministre yi, dañuy dem ci Cheikh Diba, nekk ministre des Finances et du Budget. Dégg nga li ci.
Kooku kan la?
Cheikh Diba. Dégg nga li ci kii wax, Cheikh Yérim Seck nee na li tax ñu fal ko jamono bi Ousmane Sonko nekkoon fi nga xamante moom mooy ci Cap Manuel, moom bokkoon na ci doon négocier pour Ousmane Sonko ñu bàyyi ko. Cheikh Yérim Seck ne looloo tax tey ñu jox ko poste, maanaam récompense la. Bañ jàngat nga am ci lu Cheikh Yérim Seck wax?
Xam nga, Cheikh Yérim Seck, vraiment respecté naa ko, mais dama tayal di wax ci moom. Non, parce que xam nga nit mënoo ko bañ ba pare di seetlu ay yoo xam ne nii. Dëgg la ni rafet na, mais na nga koy waxee dañuy sentir ne sax kii de am na luy yànq ci wax ji. Ba pare ma jàppee ko ci lenn loo xam ne lii def ma ko digoon.
Moom Cheikh.
Waaw. Boo fekk na bind li mu bindoon. Bañ ko doon joué kii, dañu daje TFM. Mu ne ma soxla naa la. Dinaa la woo. Sa numéro laa soxla woon, ma jox ko sama numéro foofu. Mais yaakaar bu tas la.
Yaakaar bu tas.
Waaw. Cela veut dire tout simplement que la ma foogoon ni sax ni peut-être dinañ ca yegg bu joué ko ngir nit ñi, parce que pour man, lépp loo xam ne maa ngi koy joué wala di ko jëf, su ma xalaatee Sénégalais yi rek, damay yokk respecté leen bu baax a baax a baax. Xam nag na may defee affaire bi, parce que bëgguma ñu réeree mbir ci nga xam ne moom lay joxe. Waaw, bëgg naa vraiment en toute sincérité mu am su dul symbiose aussi tamit, mu am jàll déggoo boo xam ne nii fa ma koy teg fu wóoru lay doon, te lu baax lay doon pour askan wi.
D'accord. Mais papa, réaction am à chaque fois, Cheikh Yérim Seck, yow naka nga ko dundee? Ban aussi ban jàngat nga ci am?
Li ma la wax.
Que ni Cheikh Diba moom moo doon négocier pour Ousmane Sonko mën a génn. Loolu waral mu jox ko li nga xamante moom mooy poste ministère.
Li ma la wax.
Waaw.
Doy nay firnde. Na seetaan vidéo yi nga xam ne nii kii def na ko.
Kan ci?
Sonko. Il saura ba xam ndegam loolu la wala déet. Ay technocrate lañu jël ci gouvernement bi. Amul kenn koo xam ne nii amul référence boo xam ni comme toolu gamba. Macha Allah, yal na leen Yàlla lafal cat. Liñ leen dénk ñu mët ko, doxal ko, ndax nit ñi sonn nañ. Kooku Jomaay sax, avant muy jël nguur gi, daf ko wax, nee na xam na coono wi askan wi di daj. Kon donc nañ ko wóolu te bàyyi ko ci loolu, même bu jëlee ñoo xam ne sax. Et puis li mu wax amul solo. Dafa lan mu waxoon? Répéter ma ko, s'il te plaît.
Dene ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Diba.
Waaw.
Jamono bi Ousmane Sonko nekkee Cap Manuel, moom bokkoon na ci doon négocier pour Ousmane Sonko génn. Moom Cheikh Yérim Seck loolu wax, looloo tax tey mu jox ko poste ministère. Loolu la wax Cheikh Yérim.
Waaw, moom dafay fàtte, xam nga buñ ko invité fale.
Fàtte.
Nu mu tudd ci obélisque la foofu.
Waaw, place de l'Obélisque, waaw.
Xaw ma nu ñu ko tuddee ci, mais tur woowu man neexuma, dañ ko bàyyi obélisque bi rek. Waaw, bu jaree ñu dem fa toog toogaan fa comme li ñuy def di jooytu ay kéew yooyu. Ñu defee ko noonu, mais su doon sama sago, ñu bàyyi ko ci tur bi nga xam ne Senghor moo ko indi woon def ko.
D'accord papa, loolu yaakaar naa am na solo bu baax a baax. Du ñàkk comme ni ma la ko waxee, Cheikh Yérim Seck naam bu génnee wax ci yooyu, faaw bu ñu toogee ñu laaj la ci naam. Fu ñuy commencé mooy, papa, dégg nga Ousmane Sonko li mu wax, nee na ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci gouvernement, maanaam ministres yi, bëgg na lundi ñu ñëw def seen passation de service, parce que Sénégalais dañ leen di xaar te dañoo war a liggéey. Ban jàngat nga am ci lu Ousmane Sonko wax?
Dara lu mooy dëggal ji waxu Jomaay dong. Jomaay gën a yàkkamti ñëpp. Jomaay. Billahi moo gën a yàkkamti sax sa waay. Parce que lépp waxu Jomaay lay topp, fas yéene ko dëggal. Moom wax ci Jomaay wax ci wutal xëyu ndaw yi.
Wutal xëy ndaw yi ak ni dund gi seer rek yooyu. Diomaye yàkkamtu lu muy ba gouvernement bi daje, mu jël waxtaan yu ne ko dëjj nag ci digg bi. Yépp wax ci. Te ma wax leen, li ci ñëpp xalaat lay jël. Ba pare nag dem fanaan nelewaale ko. Bu yeewoo rek il trouvera.
D'accord.
Maa la wax loolu. Dama ni, bu ñëwee taaj ko ci digg gouvernement bi, kenn ku nekk jël ci la nga ci jël.
Waaw.
Te dégg nañ ko sax avant. Ñoom ñu ngi commencé di xalaat te dara ñëwagul.
Tout à fait.
Waajal nañ seen bopp ba pare. Parce que ñu fa nekk te seet gouvernement bi, kenn ku ci nekk ci noonu ngay wéyee.
Dëgg la.
Loo tax Sonko tànn leen nii. Parce que képp ku mu tànn, buñ ko laajee lu tax nga tànn ko, mun na joxe firnde bi.
D'accord.
Te da nga naan ko gongo, na dem waxtaan, mooy tax ma ni Cheikh Yérim na dem waxtaan ak nu mu tuuti Sonko.
Sonko.
Laata muy jël xalaatu boppam jébbal ko askan wi.
D'accord. Papa, loolu am na
Parce que jamonoy réeral nit moo jeex léegi.
Moo jeex.
Wallaahi.
Dañoo nekk ci jamonoy jubal ak dëggal ak
Gars yi dañ ñëw ak seeni pelle, kenn ku nekk yaa ngay pelle.
Waaw.
Léegi dañuy gas tibb suuf si, au lieu ñu teg ko ci kaw suuf, déedéet, dañ la koy xëpp yow. Xam nga lu tax? Parce que tey nii buy su mëtee rek boo dee toj.
Dëgg la.
Comme nag seeni kii ñoom jël nañ buy bi ba pare. Ay buy la ñu jël. Te waaj koo toj, nañ ko xaar ba ñu toj ko ba xam fu ñu jëm fan la.
Ñuy mujjee. D'accord papa, yaakaar naa loolu am na solo te aussi tamit cax la ñu am xel, je pense que dañ ci bàyyi xel. Bu waaw, bu baax a baax. À chaque fois sa wax kon lay doon, mais ñi lay dégg ñoom dañ xam fa nga jëm.
Ok.
Naam, aussi mu amaat lu mu waxaat moom Ousmane Sonko. Ne cumul de fonction, maanaam képp ki nga xamante ni nii député nga wala nga nekk leneen te nekk ministre, dans un mois bëgg na nga maanaam nga démissionné, ndax kenn du maanaam nekk ministre ba pare demaat di kiiwaat beneen poste. Ban jàngat aussi nga amaat ci lu Ousmane Sonko wax?
Yàlla day gannaaw la sa dagleel nit.
Waaw.
Mu koy toogee.
Te gis nañ gouvernement bu njëkk ba da nga daan nekk lii pare nekk ministre, bëgg a boole poste yëpp, moom mu ne un mois la leen may.
Ba ñu Yàlla sàkkalee gannaaw ñu koy toogee.
Waaw.
Ñaar la ko def. Ñaar yëpp la ñuy utiliser pour dëju bu baax.
Dëgg la.
Kooku it nekkaat xam-xam boo xam ne nii, nañ ko gëstuwaat, dinañ xam. Toog. Benn yoon day doon, waaye doo jël ñaar yi boo ko teg fu nekk nga wul fa.
Nga bëgg fi, waaw.
Dëgg la, mais gauche mais droite nga am. Mais bu ñuy liggéey, bu ñu dimbalewuntul ñaari loxo yi, doo jël benn loxo bi di ko liggéeyee rek, liggéey bi day tardé. Après waxum la sax tardé.
Waaw.
Waaye liggéey ba ci boppam diisaayam.
Diisaay bi, tout à fait.
Fokk nga utiliser sa ñaari loxo. Mos fii mos fee amutu fi. Dañ la dénk dara. Loolu ngay wéyee.
Liggéey ko.
Ngir Yàlla bul yenu leneen, ndax bopp boo gis benn yenn la mën a kii, waaye ñaari yenn day dis gan te boo moytuwul loos dam.
Waaw.
Loolu moom dañ ko ci war a gërëmee bu baax a baax.
D'accord, yaakaar naa papa loolu am na solo. Loolu moom je pense que ni buñ toogee dinañ ci waxtaan bu baax a baax a baax. Dañuy demaat rek ci li nga xamante ni mooy depuis bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Faye nekk na cinquième président, am ñu doon xaar ne ah, bu gouvernement bi ñëwee ñoom nañ ci bokk, ku ci mel ni Mimi Touré, Guy Marius Sagna ak ki nga xam moom mooy Aïda Mbodj. Ñoom ñëpp sénégalais amoon nañ yaakaar que ni bu Diomaye falo ñoom nañ doon dara. Ñu gis Ousmane Sonko wala bokk ak Bassirou Diomaye Faye, gis que ñi nga xamante ni ñoom lañu tabb teg leen ñu nekk ministre, jox leen ay poste ministère. Naam, ñu gis Mimi Touré, ñoom ñëpp rek ki nga xamante ni bokkoon nga ci li nga xamante ni moom mooy ci li nga xamante moom mooy ci projet bi. Naam, dégg nga li nga wax, nee nga carrément nekkul ni da ngay liggéey pour am poste yu demee noonu, projet bi moom moo leen ñor. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, xam nga loolu bu fekkee ni yow dañ la daan dégg